Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf ci ànd gi ngeen ànd ak rajo Xassida Online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano. Ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongay, waaye lëkkaloog ci xarale gi rek Thiam Baye Fall. Ñoo ngi fi ci studio Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di leen dalal ci émission Daarul Xasanaat, te ngeen koy am diggante altine ba àjjuma 19h30 ci heure Italie. Ñu dugg rek ci solos émission Daarul Xasanaat, waaye tey jii rek ñu am gan goo xam ni miin na kër gi, waaye xawoon fee gëj loolu rek, mu di Serigne Mbërgu Diop. Te ngeen xam ni moom moo amee lii di maanaam ëttu taalifkat yi bi am àjjuma ginnaaw 21h ci heure Italie. Kon li may def rek mooy bala maa dugg ci tomb bi, damay jox Serigne Mbërgu Diop mu nuyoo, bu ko defee ñu bokk jàngat tomb bi nga xamante rek tey jii moom lañ leen bëggee laaye biir. Kon Serigne Mbërgu, tafadal ci Daarul Xasanaat.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi xaq wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen bal àq te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mi fi toog jotaay Xaadim Rasul. Ñoo ngi koy ziyaar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may ko gudd fan ak wér ak kàttane ci pexe ba mën a eggale yéene ji mu am ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikhul Xadim. Waaye ñuy nuyu ak di ziyaar bu baax itam mbokk mi nga xam ni dalal nañu ci jotaay bii di Daarul Xasanaat, ni mu ko waxe, mu doon jotaay boo xam ni jaar nañ fi, waaye jaar buñ fi jaar day wuute ak jaar ban fa jaaroon, ndax tomb bi nga xam ni moom lay indi day doog bokk ci tomb yi nga xam ni moom la sunu sang Seexul Xadim doon tombal ñi nga xam ni ñoom la nekkaloon, di leen ci jàngal, waaye di ci bàyyi xel ñi nga xam ni ñooy ñëw ëllëg. Ñuy am mbégte lool nag ci dalal gi nga xam ni dalal ñu ko fi, di ci sant, di ko ci sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ni ñooy déglu rajo Xassida Online, di gërëm ñi nga xam ni rajo bi noonu lay doxee, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu feccil ñu sunu làmmiñ, may ñu ak dal ak xéewal ba nu mën a dugg ci waxtaan wi nga xam ni moom la Serigne Abdoulaye Diop indi. Kon sëñ bi, bismillah.
Ok, jërëjëf Serigne Mbërgu Diop, ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan wax dëgg Yàlla nangu ñaan yooyu. Xanaa rek kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dugg ci li nga xamante rek moo di solos Daarul Xasanaat. Kon am na bis sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xaadima Rasul mas naa wax ni ñetti ticc yi danañ daj jamono. Nee na téere yi danañ ni gàññi dëgg te ticc. Mu dellu wax ni liggéey dana ni gàññi am te ticc. Ñetteel ba moo di ni nee na jigéen ñi dana ni gàññi sëy te ticc. Loolu ay waxam la radiyallahu taala an. Kon ma baamtuwaat ko rek, ndax li ma leen di faral di wax, jataayub sëriñ bi moom képp koo xamante ni rek mas nga koo teewe, boo fa jógee rek sa pëstef dana yokk ci jaamu Yàlla, boo fa jógee sa pëstef dana yokk ci nga wan ginnaaw àdduna, wan ginnaaw bànneex, waaye wan ginnaaw lépp loo xamante ne rek bokk na ci kuréelug seytaane. Ndax moom ni mu ko daan faral di waxee rek, duma puwaarekat, ab jàngalekat la. Li lay jàngal nag moo dina rek nga saytu ko, fas yéene ko mokkal, waaye fas yéene koo jëfe. Kon ñu delluwaat ci tomb bi, moo di ni sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul mas naa wax ni ñetti ticc yi danañ daj jamono. Nee na téere yi dana ni gàññi dëgg te ticc. Dellu wax ni liggéey dana ni gàññ am te ticc.
Jigéen ñi dana ni gàññ sëy te ticc. Loolu ay waxam la radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li may faral di wax rek moo di ni doyoon na sëkk wax leen tomb bi rek, tàggu leen, kenn ku nekk xellu ci, kenn ku nekk seet sa bopp, kenn ku ne xool noo ci doxe ak noo tënkoo ci tomb bi. Ñetti tomba ngi yoo xamante ni jàpp naa ni tey jii daj na jamono. Ñetti tomba yi ngoo xamante ni képp ku xool rek da nga xam ni lii sëriñ bi wax moom moo fi ne. Ndax it sëriñ bi nag daanaka dafa mel ni ku tiimoon jamono, xam li woon démb, waaye man lool tey, waaye li ñëw ëllëg it mu bàyyi ci xel te xam ko te di ko jàngale ba mu leer, ba képp koo xamante ni yaa ngi tënku ci waxam, donte fekkoo ko fi ña jamonentoo nag moom, boo amee pësteef rek daanaka duñ la rawee lu bari, ndax xëy na jamononteeg sëriñ bi moom faddulu la, waaye bul dëddoo tam ci zaahir rek yenn jàngale yi nga xamante ni wala mag ñi nga xamante ni yaroon na leen bàyyi leen fi, wala téere yi nga xamante ni taalif na ko bàyyi ko fi, boo ca toppee rek wax dëgg Yàlla ñooñu nga xamante ni jiitu nañ la ci jooye jamono duñ la rawee lu bari. Waaye kon it rek sa àdduna dana ñoŋ, sa alaaxira dana ñoŋ, tan war cee soññante, war cee laabirante, war cee dimbalante ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi sëriñ bi. Kon sëriñ Mbërgu, dégg nga tomb bi ni mu amee solo, muy ñetti poñ yoo xamante ni benn bu nekk rek daanaka doy na waxtaan, waaye sax xëy na waxtaanu Daaru Xasanaat du ko mën a mottali, ndax xam nga ni 30 simili buñ ci waree tënk ci ñett yoo xamante ni benn bu ne daj na jamono dana doy waar. Xanaa rek kon li ñuy def rek moo di jiital ci bi nga xamante ni moo di ni nee na téere yi dana ni gàññi dëgg te ticc. Tey jii boo ma la doon laaj ni la noo déggee tomb boobu, lan nga ci mën a saraa ba nit ñi mën cee jariñu, sëriñ Mbërgu?
Jërëjëf sëriñ Abdoulahi. Li may faral di wax, ku mel ni Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, donn gum donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa baatinan, maanaam moom sunu borom daf ko joxoon jawaamiyul kalim, mooy maanaam benn wax lay wax mu tënk ay njariñ yu baree baree bare. Kon bu wëlbatikoo yëkkati kàddoom ni jamono dina dikk, téere yi ni gàññ, dëgg te ticc. Sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni alxaq muy dëgg bokk na ci turam yi, mooy ki fi yónni woon sallallahu alayhi wa sallam ngir muy ñëw di jàngale li nga xam ni mooy li ko sunu borom subhanahu wa taala jox muy mission bi, waaye lépp daf ko tegoon ci dëgg. Am na fu mu koy waxee ci alquran ni ko dëgg ci sunu boroom la jóge, bu leen bokk ci ñi nga xam ni ñooy doon ay werentekat. Kon bu fekkee ni danoo dem ba jamono téere yi bari lool, jàngalekat yi bari lool, njàng mi bari lool, waaye dëgg dafa tëticc. Man de damay laaj di ragal li wolof di faral di wax ni doole moo mën dëgg. Te doole, mbokk yi, li nga xam ni moom lañ koy faral di waxe mooy ku yor xaalis, ku yor alal am nga doole, képp koo xam ni danga ñàkk yaa néew doole. Kon est-ce que jamono ji dem bi mu dem ba nga xam ni nit ñi alal ak puuk ak xaalis lañ jël def ko muy dëgg gi nga xam ni def ko muy ngànnaay li nga xam ni moom la ñuy xaree, wala ngànnaay li nga xam ni moom la ñuy utiliser, wala caabi ji pour fëgg bépp bunt. Loolu mooy li nga xam ni moo dem ba nga xam ni téere yi bari na lool, nit ñaa ngi jàngale njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñaa ngi jàngale njàngaleem mag ñu baax ñi demee Xaadim Rasul, xam-xam yi nga xam ni daana ko sotti ci xalimaam yi di ko bind ngir leeral yoonu yonent bi nga xam ni moom fi indi woon. Nga xam ni ba muy wax nazafatuhu kulli minal lahwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu, leeral gi nga xam ni leeral na ko yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yemalewu ko ci leeral ko ci bind ngir nit ñi xam, waaye daf ko daan leeral ci tomb yi nga xam ni moom la daan def muy tomb tasawufam yi. Kon buñ demee ba nga xam ni lam waxoon ni téere yi dana bari lool, dëgg te ticc, yaakaar naa ni jamono ji bokkoon na ci jamono yi nga xam ni moom la doon wax. Ndax da ngay gis koo xam ni day amee dëgg, day amee dëgg, xuloog nit dem tribunal, wëlbatiku ñàkk néew doole gim néew doole ci wàllu wërsëg, moo tax ka nga xam ni moo amee ay moo nga xam ni moo tooñ waxul dëgg, day dem wëlbatiku jël ab avocat daat koy fay Ñu wëlbatiku daal di jox, daal koy jox dëgg gi, wàcc ka nga xam ni moo am dëgg. Kon li nga xam ni moom lañ jàng ci téere yi, ana lan lay jariñ? Kon li nga xam ni moom la téere yi di xamle muy alquraanu karim, te sunu borom subhanahu wa taala doon na wax naa ne képp koo xam ni attewu woo ci li nga xam ni moo nekk ci alquran, ab faasix nga, ab kàccoor nga. Kon dañoo wëlbatiku wala mën a li nga xam ni moom la ñuy jàng, lu njàngale mi bari bari, ñu wëlbatiku ragal sunu borom subhanahu wa taala, wëlbatiku dëgg ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam, xam ni kat li téere yi di baree bare bari, njàng mi nga xam ni moom lañ ciy jàng, waruñoo mën a jël àdduna jënde ko ak alaxira, ndax bu boobaa ña ko defoon ci rëcc gu mat sëkk lañuy nekk, rëcc gu wexxaat. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na laa tashtari dunya bil uxra yaa fata man baaxa nuuran bi du jaafa sa yëndamu. Kon képp koo xam ni Yàlla suturaal na la, nga wëlbatiku yër as tuut, xam li nga xam ni moom la sunu borom subhaanahu wa taala jàngale, moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu nekk ci téere yi ñu jàng ko, war nañu wëlbatiku di ci attewu, di ko jëfandikoo, bañ a jël rek li nga xam ni mooy poñetam àdduna mi nga xam ni day jeex, wëlbatiku di ko jënd li nga xam ni mooy dëgg. Kon li sëriñ bi waxoon ni téere yi dina ni gàññ dëgg te ticc, yaakaar naa ni egsi nañ ci sëñ Ablaye Diop, te moom la daanaka lu ëpp ci àttekat yi di dund, ndax ger mooy li nga xam ni moo ëpp ci li nga xam moom la nit ñi di dund. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni rashi wal murtashi wa raish fi naar, ki nga xam ni mooy ger ak ki ñuy ger ak ki dox seen diggante nekk intermédiaire, su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp nee na seen kër mooy sawara, waliyaasu billah. Kon sëñ Ablaye Diop, loolu mooy li nga xam ni moom laa amoon ak dégg-dégg ci tomb bu njëkk, ci ticc gu njëkk googu. Bu ko defee incha allahu rabbi ñu jàll ci bi nga xam ne moo ci des.
Tabarakallahu sëriñ Mbargu, jërëjëf, wax ji leer na. Waaye kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi rek, ñu war a bàyyi xel ni maanaam sunu borom danoo yónnee woon téere boo xamante ni dañuy matale na lépp, masale yëpp it mi ngi ci, moo di alquranul karim. Waaye gis nañ ni léegi nit ñi dañ koo daw, nit ñi dañ koo wan ginnaaw. Benn waay boo xam ne day tëdd fee rek nelaw ba yeewu ak i géntam taalif ko ci téere, ñu wëlbati ko di ko wecc ko ci xaalis bu seer, moo leen gënal dem jëndi ko, moo leen gënal dem wecce ko kaamilul alquran. Di solo woo ci xelum waajooju nga xamante ni du ilham, du waxi, du lenn, du ak njub. Ci la ñuy tënku léegi di ci doxal seen àdduna, ci la ñuy tënku di ci doxal société bi, bàyyi fii ki nga xamante ni rek moo di téere bu sell bi di alquranul karim, nga xam ne mi ngi jóge woon ci suñu borom subhanahu wa taala, jaar ci Seydina Jibril, ñëw ba ci sallallahu taala alayhi wa sallam, mu yaatal ko ci kàllaama gi nga xamante ni moom lañ dégg. Tax na daal xëy na buñ delluwaatee tënkuwaat ci alquranul karim, suñu lépp dana baax, suñu lépp dana ñoŋ. Waaye di gis nañ ni rek fi ñu tënku rek moo di ni ay romain, ay roman lañ koy tuddee, ay livre yoo xamante ni daanaka ña koy taalif du ñu jullit, ña koy taalif bokkuñoo ak ñoom ay diine, ña koy taalif bokkuñoo ak ñoom fu dëkk, ña koy taalif bokkuñoo ak ñoom ay aada. Waaye ñoom lañu xam ak fan toll la ñuy jël di ko taalif, maanaam bind ko ciy téere, ñun ñu bëgg cee tënku, bàyyi fi ku mel ni Cheikhul Khadim ak li mu bind ci fiqh, bàyyi fi Cheikhul Khadim ak li mu bind ci salaatu ala nabi, bàyyi fi Cheikhul Khadim ak li mu saraa ci addis ak li mu wax lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu leeral ci alquranul karim. Loolu maanaam jël leen ñoo xamante ni xamuñu fu ñu dëkk, xamuñu fu seen maam cosaanoo, xamuñu ñoo ñi ngi dundam ngir sax xam na maanaam kenn sax mën naa jël benn livre adressé ko keneen koo xam ne kenn xamul fu mu dëkk ak fu mu bokk, ñu jël ko ñun di ci jàng, te mënoon a jël lu mel ni téere yi Serigne Touba yi rek di ko jàngale ci école yi, di ko jàngale ci daara yi, di ko wax dëgg waxtaane ci biir kër yi. Bu ko defee société yëpp dana baax, bu ko defee nit ñëpp rek danañ tënku ci diine, danañ tënku ci yar ak i teggin. Waaye jàpp naa ni daal ñoom la nga xamante ni moo dëgg dañ ko woon ginnaaw, ba tax na sëriñ bi nee na téere yi danañ gàññ. Boo duggee ci, gis nga boo duggee ci bibliothèque yi, téere yu baree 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 nga fay fekk, page yu baree baree bare, waaye amul benn boo xamante ni ma ngi cay wax luy jariñ àdduna wala luy jariñ alaxira. Loolu nag kon lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Kon li ñuy def rek moo di jaar ci beneen tomb bi nga xamante rek mooy ñaareel bi, ndax waxtu wu gàtt, ndax xam ngeen Daaru Xasanaat moom 30 simili la. Kon xam naa ni xëy na du ñàkk sax ñu mën cee andiwaat yeneen leeral ci yeneen jamono. Kon sëriñ Mbërgu ba tey rek sëriñ bi nee na liggéey dana ni gàññi am tëcc am tëticc, maanaam nee na liggéey dana ni gàññi am tëticc. Te mu mel ni kat bu njëkk fa nga daan liggéeyee fa nga daan amee. Waaw, kon lu tax liggéey bi ni gàññi ba pare am tëticc? Ndax wutin wi moo sellatut, wala boog ndax liggéey ba moo doonut lan xamoon ci liggéey, wala boog ak wala ñiy liggéey ñoo jaaratul ci sarti liggéey. Loolu tam boo ci mënee andi benn leeral rek dana tax nit ñi tam gën a mën a jariñu, Sëriñ Mbërgu.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye. Xam nga wolof day faral di wax ni barile barkelle moo ko gën. Mag ñi daan ko léebu ci diggante aw nag ak ab kalbu. Neen aw nag du jur lu weesu ñaar, waaye foo toll ci foo dem ci dëkk bi di nga mën a tase géttug nag. Te kalbu bu demee bay am doom dina man ci benn wasinam dina ci am lu mat 12 wala lu ko ëpp, te doo dox a dox mukk ba dégg ba gis ñu jiital lu ëpp fukki xaj, fukki kalbu wala 20 kalbu ñu nekk ab gétt di dox. Kon mag ñi dañ daan faral di misaale loolu. Waaye ñu ñëw ci jamono ji ñu nekk, nga xam ni liggéey danaan gàññ am tëtic, waaye liggéey bi nga xam ni mooy barkeel ba nit ñi mën cee sóobu, mën cee fàggu luñ dundale seen njaboot, yaakaar naa ni liggéey yu baree bari la. Waaye bu fekkee ni nit ki day wëlbatikukat ni man damay taamu li nga xam ni moom laa war a liggéey, yaakaar naa ni sunu borom subhaanahu wa taala moom moo bind te yemalewul, te ñi nga xam ni ñoom la dogal ñu war a def yenn liggéey yi, suñ ko fa jéggee dem di def yeneen liggéey mën nañ cee ba, parce que li wolof di wax ne lu waay def di ca torox keneen tedd na ca, mbiri Yàllaa ni mel, gaa yi teelu leen. Kon war nañoo mën a fexe ba xam ni fàggu wërsëg jaamu Yàlla la, ndax fàggu wërsëg, wërsëgu teey ngir mën cee dundal sa njaboot. Sëriñ Tuubaa bu demoon bay wax sax ni wut liggéey, day wax naan fàggu lu teey, fàggu lu teey. Kon war nañoo mën a fexe ni léegi lan moo waral liggéey bi nga xam ni lañuy wax ni bari na am te ticc, ndax nit ñi léegi wëlbatiku nañ, maanaam yemale seen am-am, wëlbatiku nañ est-ce que daal di néewal seeni soxla, wëlbatiku nañ est-ce que léegi daal di yem ci liggéey yi nga xam ni moom la ab jullit war a def. Ndax boo xoolee liggéey yi bari na lool, waaye boo xoolee li ci ëpp ñu ci baree bari ci wàllu liggéey yooyu, genre fag, maanaam anamu fàggu teef yañ cay fàggu day doon loo xam ni du méngoog li nga xam ni moom la sëriñ sunu borom subhaanahu wa taala gërëm. Ndax da ngay gis ñoo xam ni dañuy wax ni man looy liggéey, mu ni la man ab businessman laa. Yaakaar naa ni képp koo xam ni da ngay wëlbatiku ne man businessman laa, mooy damay fexe ba gis nit jaay ko li ma koy jaay, jaar ci karam, jaar ci kawam, jàll am aw kaañ. Te yaakaar naa ni wël bopp ba pare daal di wëlbatiku tudde seen bopp na sawaay nandite la, sawaay dafa xam àdduna, sawaay dina mi ngi ciy génn. Kon yaakaar naa ni mi ngi ciy génn boobu ak nandite la, war nañoo mën a xam baatu nandite nan la ko sallallahu alayhi wa sallam firee woon. Dafa waxoon ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ci nandite dëgg mooy ki nga xam ne day noot bakkanam, wëlbatiku di liggéey loo xam ni ginnaaw yomal ginnaaw bakkanam la ci xalaat ak pay. Léegi nag liggéey boo xam ne yow da ngay wëlbatiku di jaar ci kaw nit ñi, yaakaar naa ni lum la jig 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 boo ci dawee jéego yu yàgg da ngay mujj yow la nga amoon ba dajale ko day mujj daal di xëy suba naaw, nga naan am am kenn léegi am am bi daa jafe, kenn mënatu sa am. Yaakaar naa ni képp koo xam ni ñëpp ku nekk jaaroon ci yoon wi nga war a jaar ngir fàggulu lew ci liggéey bu lew, yaakaar naa ni am am bi dina barkeel, te lu barkeel day mel ni lu bari, te boobaa ku ci nekk di nga yaakaar ni yow la ngay liggéeykat moo la may lii, waaye suñu borom barkeel ba nga ko barkeel moo tax di jéem a fàggu amin wu lew dina tax yaakaar naa nit ñi li ñuy am mu mën leen a doy sëkk. Waaye lu liggéey baree bari te nit ñi fàgguwuñu lu lew ca la ñuy liggéey, lu am am bi bari day mujj mel ni lu néew. Moo tax sëñ bi waxoon ni liggéey bi dina bari waaye am dina tëj. Sëñ Abdoulaye Diop.
Tabaarakallaahu sëriñ Mbërgu, wax dëgg leer na, nit ñëpp mën nañ cee jariñu. Ndax it nag bu njëkk dafa mel ni ñetti façon liggéey rek moo amoon, moo di ni mbay la woon, napp la woon ak sàmm. Te booba day moo ne maam ña dañ ci daan dund, yor ci seenu njaboot, suturlawu ba mën a def seen diine. Mu doonoon lu lew loo xamante ni ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Te moo ne day lu ci bari liggéey ba sax xëy na bu dee lu mel ni mbay 3 weer la daan doon, la ci des lépp daanaka dañuy dunde loola, yaxantu ca tuuti, gën a mën a jaamu Yàlla, ngir jaamu Yàlla mi ngi dàqee ci booy lekk lu lew. Biñ gisee ni tey jii rek façon liggéey bu ne am na, façon liggéey bu ne am na.
Bi ñuy wax li ñuy wax industrialisation duggee, nga xam ne lu ci bari ay machine a koy def léegi, fu fukki nit mën a nekk kenn fay taxaw léegi ci benn machine remplacer fa fukki nit. Nga gis ni am-am bi xëy na nit ñi jàppoon na dina gën a mën a bari, waaye dañoo gis ni bi liggéey bi baree ci la am-am gën a néewe. Lu ko waral? Xëy na tey léeg-léeg ki nga xamante ni moo jël ay nit di leen liggéeyloo fayu leen seen àq, kon kooku itam bu mu séntu ni dana am, ndax am-am bi du ni li nga jug ci mu doon ab compte bancaire rek mu doon ay milliards wala ay millions bari fa nga jàpp ngeen am nga. Waaye tey ndax loola boo ca mënta defal dara Yàlla, mënta dugg ci yoonu lislaam, amoo dara, li ci des lépp ak jay la, kon amoo. Da nga gis ni tam maanaam ki nga xamante ni tam dañ ko jël mu liggéey, dana nekk léeg-léeg ci biir fa muy liggéey, rawatina lu mel ni bu ñu jëlee exemple ci réew mi ñuy dund, dana fa nekk tappale yoo xamante ni lañ koy fay donte bari na du ca mën a def lu baax ndax nam ko sàkkoo léwut. Ndax léeg-léeg da nga gis koo xamante ni bu dee suñu dëkk bi dana tëdd ci kër gi lànk bañ a liggéey, daal ni dafa tawat, maanaam bu dee ci kàllaama gi ñuy utiliser fii mooy ni daa jël malatia te dara dalu. Léegi bu wéroo dee mu daal di dem taxaw ñu fay ko, mais sëñ bi kon bu mu jàpp ni loolu lew na, lu lewut mënta barkeel te lu barkeel mënta bari. Kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Demal Sénégal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni nit boo koy liggéeyloo balaa aw ñaqama fendi na nga ko fay li nga ko yoreel. Waaye demal Sénégal, da ngay liggéeyloo nit ba mu yeggal la nga ko war a fay nga koy wër-wërloo, di ko ci jox par tuuti, di ko ci jox par tuuti, ba nga xam ne du mën a jar sax ak njabootam, du mën a am sax lu mu ci fàggu ba mën koo denc, ba bu soxla amee la muy def mooy day dem lebi ba ay bor jiital ko, kër jiital ko, dootu dese ngoram bu ko Yàlla dimbalewut. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Ba tax na kon ñi nga xamante ni ñi ngi liggéeylu nañuy sàmmoonteeg àq ji war ak ña ñuy liggéeyanteel, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi leen woo ni ñu liggéey nañ fexe ba ñoom itam ñu dox àq ji nga xamante ni buñ leen fay mu doon lu lew loo xamante ni dinañ ca mën a wax dëgg def lu lew, def loo xamante ni lu lislaam gërëm la. Kon xam naa ne tom boobu yaatu na yaatu boo xam ne moom dinañ ci dikkaat ci yeneen émission taal saraa ko bu baax a baax, ndax moo daanaka yor jamono ji ci nit ñi li ñuy fàggu, li sëñ bi doon wax rek, maanaam alalal tayiban, nga xam ni alal ju lew ju teey lay doon, loolu moo mën a jariñ, loolu mooy li nga xamante rek moo mën a bari. Kon rek xam naa ñu dikk ci tomb ñetteel bi nga xamante ni moom itam sëñ Mbërgu yaatu na, te it ñun ñëpp teg nañu ci suñu bët, muy lu doy waar loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Moom itam incha allah dinañ ci dikkaat jël ko moom tomb kese def ci émission boo xamante ni moo xam dañ ci dalal ñi ko séq, moo di góor ak jigéen, ba mën cee gën a waxtaan, mën koo saraa. Maanaam sëriñ bi nee na jigéen ñi danañ di gàññi sëy te ticc. Loolu sëñ Mbërgu bëggoon naa nga yaatal ci tuuti ci diggante maanaam lan mooy sëy, wala boog lu tax jigéen ñi bari sëy te ticc, maanaam danoo nangoo tuta sëy, wala góor ñi dañoo nangoo tuta takk, wala boog li fi nekk dadul ab sëy. Ndax da nga gis ñaar ñu dencante, mais bu dee charia nii maam ci kaw rek mu gis ni kon maanaam ñaani nañu may ko, est-ce que condition yan war a mayee daje na ba sëy dagan? Ndax lu daganut du sëy, maanaam donte ña ngay dencante ci gisan gis, waaye sëy amu fa, ndax am na loo tax lu tax sëy amul, maanaam ndax dañ koo jaarut ci charte l'islam, jaaruñu ko ci charte nañuy yore. Loolu tam bëggoon naa nga saraa ci tuuti balaa waxtu wee ndar kepp.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Xam nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ni ma ko waxe woon léegi, day projeté li nga xam ne ñëwagul, ndax lii ñuy dund nii leer nañu naññ ni mooy li nga xam moom la sëriñ bi doon wax ni jigéen ñi dana ni gàññ sëy ta ticc. Li nga xam ni mooy waral jigéen ñi ni gàññ sëy ta ticc, man ci ñetti mbir laa ko analyser. Mooy jigéen ñi ñoom ñoo bëggatut a sëy, ndax xëy na li ñuy gis ci sëy yi moo leen convaincre tul, wala góor ñi ñoo nangootut a takk soxna, ndax li nga xam ni moom la jigéen ñi di sëyee moo leen convaincre tul, wala boog danoo xam ni ku takk soxna ak ku takkul soxna yépp la taxoon ngay takk soxna yaa ngi koy def, looloo tax xëy na góor ñu baree bari takkatuñ. Jigéen ñi bari it xëy na danoo xam ni ku dugg ci néegu sëy ak ku ca duggul yépp la nga xam ni mooy war a tax góor ak jigéen war a mën a jote muy ab sëy, boo ci duggee boo ci duggul yépp yaa ngi koy def. Te li taxoon sunu borom subhaanahu wa taala daganal sëy diggante góor ak jigéen mooy li manqué ci góor te jigéen te mu nekk ci jigéen, ak li manqué ci jigéen te mu nekk ci góor, pour ñu war a mën a mottilente ci loolu.
Loolu ab sëy kese kese mooy tax mu dagan. Kon bu fekkee ni danoo dem ba nga xam ni ñoom fëq nañ frontière l'islam, fëq nañ li nga xam ni moom fa leen l'islam yemloo woon, ni leen kat tànk sëy bi amul lii du mën a nekk, ñoom xoolatuñu ragal Yàlla ga nga xam ne moo war a nekk ci ab jullit pour muy def loola, ñu wëlbatiku jéggi frontière ba di defi loola, te sëy dong moo waroon tax ñu mën koo def. Kon comme que ña ngay am loola te sëy amul, yaakaar naa ni kon xëy na dootuñu nekk di wax ni ah kon dinaa ci wëlbatiku dem di fere sama xaalis ci nangam. Kon comme que daal su Yàlla dogalee ma am soxla soosu mën naa ko lijjanti te du ma jaare ci sëy, kon yaakaar naa loolu war naa mën a tax xëy na li jigéen ñi di bari bari sëy mën naa bañ a am. Bu demee parce que loolu lépp li koy waral daanaka xëy na dafa dem ba ragal Yàlla gi nga xam ni moo waroon a bloqué nit ki pour muy def yenn yi bu amatul ci moom, yaakaar naa ni kon xëy na loolu lépp mooy waral ji bari waaye jigéen ñi te sëy ci ticc. Comme li nga wax léegi it ni daanaka ay nit mën lañ leen a maye ñu ni ñoom ñaar ñi kat ñooy ñaari way dencante, te yaakaar naa ni la nga xam ni moom lañ def ca jàkka ja daganal ko, la ca waroon a topp yépp pour mu nekk sëy bu normal, sëy bu dagan ci lislaam, loolee lépp bàyyiwuñ ko xel, moo xam ci ku jigéen ki la, moo xam ci ku góor ki. Waaye comme ni nga ko waxee, loolu lépp daanaka tomb bu ci nekk buñ ko wëlbatikoon toog di ko chara dina nekk ay waxtaani waxtaan ci wàllu temps. Waaye xëy na dañ ciy junj rek comme ni ko sëriñ bi waxee ni jigéen ñi dana bari loolu sëy te ticc. Yaakaar naa ni da ngay gis ñaar ñoo xam ni dañ leen di maye, dañuy dem ba nga xam ni dañuy wëlbatiku di roy ñi nga xam ni duñ ay jullit, duñ suñuy royuwaay. Ñu naan man gis naa fi ñoo xam ni danoo nekk ay bor ñaari way dencante, waaye danoo wax ni danoo def séparation de corps. Kon léegi bu sëy, kon loolu dañ ko tudde sëy, waaye tuddatul sëy, parce que bu fekkee ni dangaa sëy sa borom kër nekk ak moom ci biir kër gi te séqu leen lu na nga def maa ngi fere, bu kii xëyee génn dem liggéeyi, kii xëy dem doxi ay soxlaam, ba ngoon jot ngeen dakaat jàmm nga yendoo, jàmm nga fanaane, ngeen demaat ci yoon, doo ko toggal, doo ko jox mu lekk, doo ko fóotal, doo ko defal dara, ngeen ni yéen ko danoo nekk ci kër gi waaye danoo def séparation de corps. Kon loolu doonul loo xam ni lu jullite la, doonul loo xam ni lu maam ya xamoon la. Beneen tomb bi mooy góor ñi ragal Yàlla gi nga xam ni moo nekkoon ci ñoom ba sunu borom subhaanahu wa taala wax ni bu leen jege li nga xam ni mooy ak njaaloo, bu leen jege li nga xam ni mooy ak safaan. Kon war nañoo fexe ba waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy góor jullit ñi, waxtaan ak ñi nga xam ni mooy jigéeni jullit.